Internet Dakar Buzz TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi teew fii ci Géejawaay rek, bëggoon a ñëw waxtaan ak askanu Géejawaay naka la ñu gisee li nga xam seen démission monsieur le maire Ahmed Aïdara fële ca Sen TV. Ban jàngat lañ am ci site tamit bu mu tijji, ndax bëgg ci continuer def revue de presse am. Ñu jéem a xool ñoom lan mooy ci seen avec seen xalaat. Moussa Diop, fii nga dëkk ci Géejawaay?
Waaw, Géejawaay, arrêt Doubalès. Waaw, instant bi mu wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Ahmed Aïdara ba mu toogee ba léegi, wax dëgg Yàlla, xol yi sedd nañ. Boo xoolee arrêt ki fii nii, nu mu tuddoon, rond point bi ba kii Canada, fépp a leer nañ. Instant yi tali yi, nit ñi waxatuñu dara, kontaan nañ.
Ah, commencé na liggéey.
Waaw, commencé na liggéey. Tali bi instant yi dafa leer nañ kar fii ba Canada ba Pikine, lépp a leer. Fii tamit boo ko ne rond point bi fii ba arrêt Doubalès, fépp a leer nañ, koñ yëpp defar na lamp yi. Instant yi xol yi sedd nañ, fépp a leer. Instant yi sàccate yi moom amatuñu fi wàll. Wax dëgg Yàlla, xol yi sedd na.
Ñu gis ni tamit démissionné na fi nga xam ne mooy Sen TV gannaaw ba ñu leen tëjee ci giirub 2 fan. Ban jàngat nga ci am ci démission bi mu démissionné Sen TV?
Non, jàngat bi ñu si am, waaw, instant bi moom wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ si, ndax loolu nañu yaakaar mooy jëmal réew mi kanam. Instant bu démissionné, instant yi nekkal ñu fii fi mu ñu nekkal, ndax suñu mbokk la tamit, fii la dëkk tout près, ñoo moom ñoo bokk. Instant yi kontaan nañ si moom, chaque jour fii lay romb di ñu bëggee, amuñ fayam daal. Ñu ngi lim ñu wax na moom na ko continuer, bu ko continuer incha Allahu rabbi dina am si lu ko neex lool.
Démissionné bi mu démissionné daf leen gënal yéen?
Waaw, ñun moom arrangé nañu moom, wax dëgg fa Yàlla arrangé nañu ñun mécaniciens yi si lépp, ndax xama rek nit moom amul ku dul mboqam, te suñu mboq la. Wax dëgg fa Yàlla am na ñun jàmm, yaa ma gën a xam daal, macha Allah daal, amuñu fayam.
Tey boo ko doon dolli di ko ñaax, lan lay doon?
Ah, liñ koy ñaax moom mooy mu gën a góorgóorlu bu baax. Xam rek nit moom boo koy ñaax da nga naan mu góorgóorlu, góorgóorlu bu baax a baax si place am bee mu nekk ne. Ñii ñaan yal na ko fa Yàlla defal xéwal, yal na suturaam nekk fa, te lim ñu dig tamit mu ñu koy defal chaque jour. Bu ñu ko defalee rek amaana suñu xol dina sedd, moom tamit li mu bëgg dina ko am.
Merci. Géejawaay nga dëkk?
Waaw, Géejawaay laa dëkk moom, waaw.
Nan nga gisee démission Ahmed Aïdara ci Sen TV?
Waaw, Ahmed Aïdara moom kontaan nañ ci moom, ndax amaana moom li mu fi def moom yombul. Amaana leeral na dëkk bi, leeral na Géejawaay. Instant xool yëpp sedd nañ, suñuy parents yi kontaan nañ, ñun jeunesse bi tamit kontaan nañ. Amaana li yombul sax si Géejawaay. Sagam Ahmed Aïdara ñoo na def fi lii, dañuy kontaan. Ñun suñu koñ sax, surtout suñu koñ, boo jee boo xoolee Malibu ba arrêt Doubalès, fépp a leer, ba si biir koñ yi ñëpp a kontaan. Léegi sàcc bi wàññeeku na, dëkk bi léegi jaaru na si yoon. Amaana am na ñoo xamante ni guddi bi lëndëm bi moo tax ñu naan sàcc def lu leen neex, mais ba lamp yi tàqee ba tey moom ñoo gis nañ si suñu njëriñ. Dañu koy ñaanal moom gudd fan ak wér gu yaram. Amaana moom lii yombul. Sagam suñu koñ gars yi moom dañuy sàcc bay sàcc sa silema sax bi nga sol, gars yi dañu koy tafu. Amaana ñu ngi si sant Yàlla baax a baax, di ko fay, di ko ñaanal tamit lu mu bëgg moom Yàlla ko Yàlla defal rek. Amaana lii bis la rek te yombul. Amaana suñu borom moo ko jaarale woon si ay loxoom, mais dañ koy ñaan, dañ koy ñaax rek mu gën a góorgóorlu. Ñun si ay ndaw, amaana mu jàppale ndaw ñi, rawatina ñun mécaniciens yi tamit. Ñun moom bu ñu suyoon mu jàppale na, bëgg nañ bërëb bu ñu liggéeyee loolu, ndax ñun si Géejawaay lañ bokk, na Géejawaay suñu dëkk la, bu jagee ñoo ko war a jagal. Amaana sagam toog nañ moo ñu fi nekkal nag, ginnaaw Yàlla moo fi ne. Bu ñu suyoon daal ñu mécaniciens yi mu gestuñu, bàññu ginnaaw bu baax a baax te banu xel, te xam ne ñun moom ñoo war a amaat, te ñoo bokk si réew bi, ndax ay ndaw la, ñoo nekk ay xale yu ndaw. Bu ñu neexoon ñu dem di sàcc wala def lu ñu neex, mais defuñu ko, dañoo bàyyi suñu lépp dem wut métier ngir dimbali suñuy waajur. Bu ñu soyoon tamit nag moom mu dimbali ñu daal, ñun jeunesse bi, ñun tout tànk yi ak mécaniciens yi xam ne amuñu fu ñu liggéeyee. Waaw, c'est que mooy yor Géejawaay mu ñu foo xam te ni mécaniciens yëpp dañu fa mën a dajaloo di fa liggéey. Loolu daal moo nekkoon sama xalaat bu gàtt moom.
Problème yi ñu ko teg ba di ko tere mu def revue de presse ci biir Sen TV, ban jàngat nga ci am?
Ma amaana loolu moom am na si jàngat, ndax ñoom dañoo def lu leen neex rek, ndax amaana moom deful loo xam te ni war a mën a tax ñu koy tere ay revue de presse. Loolu moom seen yoon nekk si. Amaana xam rek nu mu nangoo Géejawaay si ñoom da leen a metti. Waaw, nu mu koy jëlee da leen a metti, ndax li mbirum Yàlla la. Suñu borom boo doxul da lay teggi teg keneen. Suñu borom moo doxali, moom moo dox ñu teg ko fi. Loolu suñu njëriñ la. Ahmed Aïdara moom suñu njëriñ la, moo gën sax, ndax doomu Géejawaay la, ñu teg ko fi moo gën ñu fi teg keneen koo xam te ne kenn xamul fu mu dëkk, jógee fee ñëw toogal suñu gox. Loolu duñ ko ñoo ko dul nangu sax, ñun tout tànk yi ñoo ko dul nangu. Amaana sëga moom moo fi ñëw bëgg lii, suñu borom dimbale ko ba mu nekk see loxoom. Kon dañ koy ñaax daal mu gën a góorgóorlu te gesuwaat xale yi nekk ci ginnaawam daal. Loolu la am na solo daal.
Galas, fi nga dëkk Géejawaay?
Waaw, fii laa dëkk kay.
Galas, tëj bi ñu tëjoon Sen TV ndax Ahmed Aïdara lim ciy def revue de presse, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom nekk na luñ nakari ba si suñu yaay sax loolu da leen a métti quoi. Suñu maam yi ñu doon seetaan télé bi, man moom sama yaay Sen TV rek lay seetaan. Ba mu yëgeen dañ koo tëj, daa am lu ko métti ak yeneen maire yëpp ba ci ñun ñii. Waaw, ndax ñun daanaka Sen TV daanaka la ñuy ëpp lu ñuy seetaan daal.
Seulement maire bi boo jàppee feneen te day ñëw naan jàppal Sen TV ñu déglu Ahmed Aïdara wala journal wala yu am foofu rek, moom loolu rek lay seetaan. Mais ba mu yëgee tëj bi am na lu ko métti daal, te du moom kese. Boo waroon boo duggoon kër gu nekk fii, boo laajtee lu tax ñu tëj télé bi, ñoom ñëpp loolu da leen a métti. Loolu daal nekk na loo xam ne daal lu ñaawlu la, waaw.
Le fait que tamit ñu tëj télé bi di ko tere revue de presse, moom mu jël propre initiative am bàyyi ne bàyyi na Sen TV, démissionné, noo ko gisee?
Waaw, xam nga loolu day bañ a lor maanaam ñu nekk ci télé bi. Tey jii bu nekkoon day xeex ak nguur gi rek, danaan dama ci bokk ñu tëj nii lor ñee, mais moom day xool diggante ak yàllaam, moo tax mu jël yoon boppam bàyyi ñee ñu liggéey seen liggéey. Mais nekk na tamit lu ñaawlu daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mu toogee ba léegi ci mairie Guédiawaye, lan ngeen gis?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla moom gis nañ ni mu ngi liggéey daal, rawatina ñun ñi mbër yi, gis na lu muy def ci ñun ak lamp yu muy taal. Waaw, seulement lamp yi moom sant nañ ko ci, gërëm nañ ko ci, ndax sàcc yi bëri nañ fi, agresseurs yi bëri nañ fi. Suñu koñ bee dong agresseurs yi ak sàcc yi daanaka va vient lañ ci daan def, ñiy dàq ji jàppal bàyyi. Mais ba lamp yi amee foofu ba léegi moom wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla. Maire yi sax dañuy jug 4 heures du matin wala 5 heures du matin di dem liggéey ndax lamp yaa ngi tàkk. Loolu moom lu ñu rafetul lay doon. Sant nañ ko ci, gërëm nañ ko ci, di nga ñaan daal yoon bu mu teg nii daal suñu borom jàppale ko ci, defal ko ci kawe njottam. Waaw, te gars yi koy xeex nag nañ ko bàyyi, xam na ni doomu Géejawaay la, lu mu xas ba teg tànkam rek waa Géejawaay dañ ciy xar seen tubéy, rawatina ñun ñi mbër yi. Ñun daal ñu ngi ci ginnaawam, lu mu ne loolu la rek ñu ne ay ca. Waaw, di ko ñaanal suñu borom daal gudd fan ak wér gi yaram, lépp lu mu somb ci yoonam bi rek suñu borom defal ko ci ndam ak mboolem ku ko yéene.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Tur bi naka la?
Man Touré, monsieur Touré, Yérim Touré.
Monsieur Yérim, fii nga dëkk ci Guédiawaye?
Waaw, Amukat laa dëkk.
Le fait que ñu tëj Sen TV par rapport ak Ahmed Aïdara, revue de presse bi muy def, ban jàngat nga ci am?
Ba jàngat bi mooy bu dee personnellement Ahmed Aïdara en tant que maire pour muy def revue de presse, moi je trouve que revue de presse amul lu mu koy yàqal. Du moment où que waa Guédiawaye wóolu nañ ko, fal ko, élire ko maire, je pense que si loolu la waroon focaliser wu que ay revue de presse boo xam ne dañ ko koy tere ou pas. Voilà, man li ma doon xalaat def na ko, parce que revue de presse mun nga créer sa beneen plateforme def sa revue de presse, ñu lay seetaan seetaan la. Créer na compte YouTube am, mi ngi def revue de presse am, donc loolu mënoon na ko xalaat bu yàgg. Moi man je dis que fu mu toll nii nous sommes dans le temps de l'action, comme on dit, parce que population yi dañoo sonn quoi. Donc vraiment je préfère un Ahmed Aïdara bu nekk di liggéey, commencé na taal lumière yi, c'est bien. Loolu la war a focaliser wu que si beneen bataille boo xam ne bon si compte personnel am la quoi.
Kon dafa waroon focus ci maire bi ñu ko teg rek, bàyyi revue de presse.
Man loolu laa gis quoi, parce que du moment où que revue de presse moom plateforme boo ko teg nit ñi seetaan la. Aussitôt il a créé benn compte YouTube, pour man waru woon sax polémique du moment où bon am na nag beneen côté boo xam ne ñu ngi naan c'est politique, c'est pas politique, parce que y a d'autres journalistes qui font de la politique et qui loo xam ne ñu ngi continuer di def seen liggéey, bëri na. Donc pourquoi Ahmed Aïdara moom kese? Loolu aussi tamit du ma dugg si détail yooyu, mais je dis que il est élu en tant que maire. Bu ma sañoon mu liggéey liggéeyam moo gën quoi, parce que revue de presse bi liggéeyu maire bi moo ko mën a yóbbu, mais pas revue de presse bi quoi.
Tur bi naka la?
Mbaye Abdoulaye.
Mbaye Abdou, fi nga dëkk ci Guédiawaye?
Waaw.
Le fait que ñu tëjoon Sen TV ndax Ahmed Aïdara revue de presse bi mu ciy def, en tant que doomu Guédiawaye, ban jàngat nga ci am?
Waaw, am naa si jàngat, waaye tamit aussi rafetlu ma ko en tant que un journaliste. Tamit aussi waroon nañoo mën a bàyyi noonu, mais tamit peut-être façon bi mu ko doon defee tamit aussi, xam naa ne tamit aussi neexul gars yi. Bu fekkoon moom da doon yem si revue de presse bi rek ñu mën a wax quoi, xam nga, mais day wax ba wax leneen lu ci bokkul, xam nga. Mais bu yemoon ci affaire journaliste bi rek, amaana jafe-jafe mënoon na bañ a am quoi, voilà, waaw.
Moom mu jël initiative bu boppam bàyyi, nan nga gisee li mu def?
Ba léegi tamit loolu rafet na, franchement parler rafetlu naa ko, parce que dèjà moom li mu am ci Géejawaay, liggéey bi rek mi ngi koy xaar, war ko mën a boole leneen, parce que Géejawaay dafa yaatu, dafa rëy, te liggéey bu mag moo fi ne.
Xam nga, noo concentré ci liggéey bi ba am ci ndam li nga xam ne moom la bëgg, li nga xam ne moom la doon xeex ba Yàlla may ko ñu jox ko bopp mairie bi mu toog ci. Xam nga, na ci liggéey liggéey lu rëy loo xam ne boo ëllëgee boo taxawee di taataan kii baatu askan bi mu mën a yombaat ci moom, voilà.
Mais tijji na beneen plateforme boppam pour commencer di ci def ay revue de presse.
Waaw, ba léegi tamit aussi liggéey la rek, na liggéey la rek, waaw, na ci nekk rek. Teew tamit aussi bu mu xaabaabal quoi, na respecté affaire rek comme Sénégal moom mooy kilifa gars yi. Xam nga, na respecté ak li nga xam ne charte yi nga xam moom la gars yi teg, na ko respecté rek. Bu ko defee jàmm am, bañ parparloo bañ am, parce que journaliste warul am parparloo. Xam nga, da nga war a tëddee nu mu tudd, maanaam ndey ji seex quoi. Xam nga, li nga xam ne rek à chaque fois li gars yi di wax rek, maanaam nekk ci waxal loolu, bañ cee wax loo xam ne lu ci bokkul. Xam nga, loolu dèjà boo ko defee rek yaa ngi wàcc charte yi quoi. Waaw, ku ma naw la nag, waaw, ku ma naw la, wax dëgg Yàlla, ku ma naw la nag, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Libaas Sow laa tudd.
Papa Libaas, démissionné bi Ahmed Aïdara démissionné ci Sen TV gannaaw bañ ko aayee revue de presse yi, ban gis-gis nga ci am?
Man daal sama gis-gis, man d'accord ma ci. Parce que maire fonction la rek, liggéey tamit fonction la, parce que ñi am na ñu nekk ay maire, ñu ngi ay directeur, nekk ay lu nekk. Donc maa ngi bàyyi mu def liggéeyam, loolu du dara. Addina amul solo, loo gis day jeex, jaru ko woon. Man d'accord ma ci démission bi tey, d'accord ma ci ëllëg. Bu doon sama sago mu continuer li mu doon def. Léegi bu wàccee maire nag, léegi nu muy def place am day perte. Loolu du yoon. Loolu laa ci amoon lu may wax.
Tijji na beneen plateforme boppam pour commencer di ci def revue de presse, nan nga ko gis?
Loolu baax na, loolu baax na, man d'accord naa ci, loolu baax na, d'accord naa ci, na ko def, parce que nit ñi moom la ñu bëgg a déglu, moom la ñu àndal, moom la ñu àndal, waaw, moom la ñu.
D'accord nga tamit nekk maire ba pare di def revue de presse gis?
Mais revue de presse mooy lan? Xanaa du li journaux yi wax rek ngay wax. Bu dee yow yokkoo ci dara, garaaw. Li bon mooy nga yokk lu ci bokkul. Mais bu dee yow journaux yi rek ngay lire, mais loolu ñëpp a koy def, kon nañ ko tere ñëpp mu jeex.